Asalaamaaleykum mbokku internet Jàmm ji Info, nee naa ñu am mbégte kontaante di dalal xale yi nga xamante ne tey naa ay ndaanaanu làmb lañ, di yaakaaru làmb. Tey ñëw di leen former formation bi nga xam ne bu jëm si mbirum garde rapproché, muy yi nga xamante ne mooy fiche technique. Tey maa ngi toog ak Boulal, xale boo xam ne ndaanaan la ci làmb. Boulal doomu Caaroy, doomu Lamsaar. Boulal, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay ku baax, di nuyu effectif bi nga àndal yëpp, di sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di wax encore une fois jërëjëf Serigne Touba. Waaw, di nuyu ñëpp nag. Waaw, di nuyu waa Fit Protection, di nuyu suma morom yi ma fi nekkal, di nuyu suma naataangoo yi ñëpp daal. Maa ngi leen nuyu, di ñaanal ñëpp jàmm.
Tey nu gisee formation bi en tant que lutteur? Tey ki nga xam ne mooy Bamba mu ñëw investir li nga xam ne lu mu genre entreprise bu mel nii, jël si ay xale yoo xam ne ci làmb lañ nekk, tey dina def si ñoom ay xam-xam.
Waaw, c'est pas évident, yombul. Moo tax jeune bu mel ni Bamba nekk ci réew mi, bokk ci réew mi, waaw, am initiative yu mel nii, waaw, gouvernement bi daf ko war a dooleel, daf ko war a jàppale, parce que tamit jeunes yi ñi ngi ak yeneen i idée, ñii ngi bëgg a dem ci géej gi, ñii ngi bëgg a dem feneen. Moom dafa joxe un bon exemple. Gars yi fi ñuy xëccu pour dem, moom fa la nekkoon. Moom dafa joxe tracé boo xamante ne dafa am solo daal. Dañ ne war a jàngee ci li mu def, maanaam jóge bitim réew ñëw wane ni nit fu mu nekk rek mën na fa am teraanga. Waaw, investissement bi mu def nii, gouvernement daf ko ci war a jàppale, donte bu dee mbënd mi lay, bu dee kii bi lay xeex moom, clandestin yi. Noonu na ñëw dooleel Bamba quoi, ndax Bamba c'est un bon exemple daal.
Dëgg la. Ma laaj Mamor Fass. Mamor, tey gis nga li nga xamante ne tey li Boulal wax ci li nga xamante ne tey Bamba mu ngi koy jàppale li nga xam ne mooy jeune lutteurs yi nekk ci làmb, mu nekk loo xamante ne affaire acte bu nice daal, noo ko gisee?
Waaw, auzu billaahi mina sheytaan rajim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñoo ngi sant suñu ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba. Waaw, di nuyu waa Fit Production yëpp, di nuyu chef Matar, di nuyu Bamba bu baax a baax, di nuyu sama classe yi nii yëpp, ndax xam nga gisuñu làmb quoi, ñun ay mbër lañ, làmb moo nekk suñu deret, mais buñ gisul làmb tamit dañuy dem xool leneen loo xamante ne war nañ ko mën a yóbbu kër ga. Comprendre buñ ñëwee fii nii bëgg a nekk ay garde rapproché grâce à Bamba. Bu ko neexoon xalaatam bi yëpp mu yemale ko, xam nga, si ay mboqam wala si ay xaritam, mais dafa jël mbër yi Sénégal yëpp sélectionné. Bi mooy deuxième saison, xaw ma quatrième saison. Équipe bu nekk mu sepp fa ñaar wala ñett, comprendre nga. Ñu koy sant bu baax, di ko gërëm, di wax président Macky Sall na ko jàppale bu baax a baax, ndax fii ñi fi nekk ñëpp bu ñu dajale woon benn guddi wootante téléphone, fu ñu bëgg a yàq dinañ ko yàq, ndax jàngal nañu nu ñuy reyee nit, jàngal nañu nu ñuy maytoo, comprendre nga. Lii kontaan nañ si trop, kontaan nañ si trop, ndax man instant bi sama xam-xam mën naa ne dof laa woon buy dox. Man instant yi damaa yokk sama niveau. Instant bi nii beneen Mamor laa, ndax samay rasa pirip dañ ko dagg, xam nga, te rasa yi caaj la woon si man. Waaw, dongali rek dugg si làmb rek, sotteeku soow, takk téere bopp, ñu dindi ma rasa yi, comprendre, jëlaat sama bopp bi def si leneen. Pirip ñu def si man respect, civilisation, comprendre nga, bëgg ma jël xam-xam dugal ko sama biir, ma koy doxee, di ko waxee, di ko jëfee. Non, loolu grâce à Fit Production, grâce à Bamba. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaw.
Boulal, ñëw ci li nga xamante ne tey, ñëw ci li nga xam mooy làmb ji, jamono ji ni muy doxee nekk na loo xam ne dafa metti ci yéen mbër yi. Ñu xool état bi jox na fi artistes yi li nga xamante mooy seen cër ci xaalis bi, ñu jox fi nga xam ne mooy promoteurs yi, mais ba léegi yéen mbër yi amu leen leen loo xam ne teg nañ ko seen i loxo pour ngeen jàpp ci, parce que làmb dafa metti te làmb dafa bokk ci li nga xam ne mooy ministère des sports, Matar Ba mooy gérer làmb.
Waaw, dëgg la, kenn ku nekk jox nañ la sa subvention. Affaire yi noonu lay demee, mais ñun lijjanti suñu problème yomb na. Ñun soxlawuñu subvention, ñu ngi ak suñu doole, nañu bàyyi ñu bëre. Ñaanuñu kenn, soxlawuñu yëfu kenn, mais nañu bàyyi ñu faayat, ñu daan suñu doole, ku nekk am loo yóbbu sa kër. Mais nekk ay jeunes, nekk ci dëkk, am ambition, ñu ne doo ko def, loolu dafa metti. Loolu mën na indi ay influence yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw.
Jamono ji Lamsaar ci lu mu nekk, xale yi nu ñuy entraîné ak jamono ji fi ñu toll nii?
Waaw, ñu ngi préparé wu rek, kenn ku nekk yaa ngi ci sa ruq di liggéey rek, dénk sa bopp Yàlla, comme gisuñu dara. Ku nekk da ngay maintien sa forme rek, entraîné tamit, nekk ci dëkk bi di taxale. Waaw, noonu la demee.
Ku ci mel ne Siteu am combat ak Papa Sow tey, noo gisee combat boobu en tant que yow nga xamante ne tey doomu Lamsaar nga te lu xam nga lu bari ci loo xamante ni ci Siteu?
Waaw, combat boobu làmb la rek, mais tamit ñun dañ ciy ñaan ndam. Waaw, ndax kenn ku nekk gën a jege gën a yey daal. Waaw, ak nu mu mën a demee daal, ñun ñu ngi ci ginnaaw Siteu, di ko jàppal, di ko ñaanal Yàlla ndam. Waaw.
Mame Mor, d'accord nga lamb ñu def ko huis clos comme li nga xamante ne tey promoteur yi ñu ngi ciy wax, ki nga xamante ne mooy Gaston génn na ci combat bi nga xamante ne mooy bi dox Lac de Guiers Eumeu Sène ak bi nga xam Diène Diouf Kairé ak Modou Anta, parce que nee na mu ngi sàkku ndimbal ci li nga xam ne mooy état bi, moom ñu bàyyi ko mu tëgg huis clos ci 4 avril.
Man daal, man li may wax mooy président Macky Sall, man damaa yaakaar ni làmb neex ko quoi, ndax football bi ay Tëngéej FC, ay Pikine, affaire yooyu ñoo ngi football. Kon làmb ji war nañ mën a bëre. Boo jëlee combat Modou Lo, jël combat Diène Kairé, nga jël sama combat maak Paul bu Daaru, nga jël combat Sokh ak Gamou Gueye, boole ko benn journée. Loolu gars yi war nañ mën a bëre quoi. Boo jëlee ñetti promoteur, jël seeni journée boole ko. Loolu pay-per-view day jar par force. Waaw, ak extérieur bi nii gars yi Europe bi nii dañuy seetaan làmb, dañu koy jënd. Non, buñ sañoon daal ñu ibil ñu làmb ji ñu bëre, ñun làmb lañ xam. Barke Sëriñ Ba, mën nañ dem defi leneen mais duñ ko def. Duñ génn tamit di sànni ay xeer wala ñuy taal dëkk bi. Comprendre nga? Nañ ñu ibil làmb ji, bu ñu koy defal huis clos, ñu defal ñu ko huis clos. Mais si ay cause yoo xamante ne nii tamit promoteur bi du si gaañu. Na man su ma sañoon maag Paul bu Daaru suba suba ñu bëre. Ndax instant bi nii maa ngi si forme boo xamante ne nii. Gëm naa ne bu arbitre bu làmb ji ibbi woon ginnaaw suba, loolu sama bénéfice la. Waaw, ndax man leer na ma ne li ne si man nii nekkul si moom. Waaw. Làmb ji nañ ñu ko dimbali la ngir Yàlla wut ñu ibil ñu ko quoi. Ay xale lañ te am nañ doole tamit. Comprendre nga? Nguur gi nañ ñu jàppale te Yàlla rek tax. Dugguñu si gaal yi, génnuñu mars, taaluñu puno, sànniwuñ kenn xeer. Macky Sall bu woote woon suba ñu dem topp si ginnaawam. Nañu jàppale te Yàlla tax. Ay suñu am ñu yaakaar su ñun yoonu ñu yàqamti ñu.
Kàddu yu mujj ak lan ngay tàggatoo ñi nga xamante ne tey ñu ngi lay seetaan ak seen supporters ñoo xam ne nomb nañ lool, nomb nañ la lool.
Mais xam nga, kàddu yu mujj yi lenn rek laa siy wax, mooy ñi may jàppale, ñi nga xam ne làmb amul ñu may jàppale, di yëkkati seen xaalis di ma ko jox, ñooñu laay gërëm, sant leen. Ku si mel ni Vmas borom garga, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Vmas borom dàll yeeg laadu mi, maa ngi koy sant bu baax di gërëm. Birane Ñaa borom Pikine, borom puno yi, Njaga 221 pneumatique, Omar Ndour président ASC Fass, di gërëm Maodo Ba, Khalifa Wade, Khoudou Sow, Pape Gueye, di ko sant bu baax di ko gërëm. Di gërëm Khalifa Wade bu baax a baax ak Omar Bambara ak Omar Ndour bu baax a baax a baax. Birane Ñaa fàttewu moo la, Jolof Jolof yëpp maa leen di sant di leen gërëm, ñoo ngi may jàppale daal bu baax a baax. Waaw.
Bu laal kàddu yu mujj lan la looy tàggatoo ñi nga xamante ne mooy mbokki Lamsar ak ñi xam ne ñu ngi lay siiwul waa Caaro yi yëpp, ndaanaanu bërikat ak nii nag.
Waaw, kàddu gu mujj gi moom dañuy santaat Yàlla rek, julli si Yonent bi, di gërëm ñi ñuy jàppale boobu ba tey. Métti na mais bàyyiwuñu. Su ma limee damay juum. Maa ngi boole ñëpp ngërëm gi rek. Di leen wax ne Yàlla baax na, xëy na bis dina ñëw mu teggeeku. Waaw, ñu ngi dénkaat ñëpp suñu bopp rek. Di waxaat encore une fois, dénkaat jeunesse bi tamit. Nañu gën a góorgóorlu rek, Yàlla baax na daal, Yàlla baax na, waaw, incha Allah.
Muy lan?
Si réseaux sociaux yi.
Waaw, muy lan?
Muy 3SA, dégg naa dañ ko bëgg a tëj. 3SA moo nekk jàmm gën. Site internet boobu. Ñun bu ñuy def open de presse, ñooy ñëw di ñu couvrir. Loolu métti nañ trop. Waa 3SA ñoo ngi leen di xeexal, dañ leen bëgg a tëj, maire bee ko ba tëj, xaw ma lu mu demee noonu, ban problème moo fa am. Nañ leen bàyyi ñu liggéey, ay xale ñoo fa nekk, xam nga xale moo ko moom. Jàmm gën la nekk, ñun ay doomu jàmm gën, Sicap Mbao lañ, Fass Mbao, ñun ñëpp benn lañ. Bu laal mi nii, lii fii moo ñu boole ma ak moom. Barke Serigne Touba Mbacke, instant yi ñoo ngi mel ni ay seex. Wóor na Serigne Bamba. Kon tamit Fit Production ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, ndax dañoo ngi boole, tasuñu quoi, dañuy boole, ñoo ngi boole mbër yi, xam nga, ñuy bokk ndey di bokk baay, di sottante xalaat, di daw, di mbalagante, di def lépp. Xam nga, ñoo ngi sant bu baax Yàlla tamit, di gërëm suñu yaay bu baax, di gërëm mère baana baana yëpp tamit, di gërëm waa Fass Mbao, bàyyiwuñ kenn. Waaw, waa Mandela bu baax, ñoom Petit Khoule, Père Modou Khoule. Man sama carte su ma ko amee si yow laa ko indi, ñëw nekk sa garde rapproché. Père Modou Khoule promoteur la, papa yi Petit Khoule. Waaw, ak Ousseynou Khoule, Mamor Khoule. Carte bi daal su ma ko paree si yow laa ko indi.
Mu gën sa garde.
Waaw, ma nekk sa garde.
Jërëjëf Mame Mor Fass, am nañ mbégte ak kontaan bu la dalal ki nga xam ne xale bi nga xam ne mooy Boulal ak ki nga xam ne mooy Mame Mor Fass. Naa la xale yi ay ndaanaanu lamb lañu, ci banlieue bi lañ dëkk, bokk ci xale yoo xamante ne lamb dal naa yaakaar. Nee naa la kat, ah, nañuy ubbil suñu lamb ji, xale yi delluwaat ci seen activité bu ñoo def naka sudul noonu, si lamb lañ yaakaar, te ñu bari dañoo yaakaar ci ginnaaw xale yi. Xale boo si gis buy jug, luy topp ci ginnaawam, sa famille, bu combat amee sa jour kuy ñëw, ñu bari ñoo fa ne xale dañ, ñu bari dañ leen di ñaanal, mais ñu bari ñoo jël seen i dépense yi. Xale yi ay responsable lañu, na leen ministre bi gestu Matar Ba. Jërë ngeen jëf mbokki lamb, ba beneen yoon ak beneen lamb. Jërë ngeen jëf Omar, jaajëf.